Jërëjëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, tey yaakaar naa sëriñ bi wax na ma loo xamante ni ku taxawul bu baax mën ngaa daanu. Nee na ma bëri na ñoo xamante ni ci kaso bi la ñuy tabaskee. Tuddal na ma ay artistes, tuddal na ma ñoo xamante ni ci nguur gi lañ doon liggéeyee, muy nguur Macky Sall gi, te actuellement nii bu ñu moytuwul ci kaso ba lañ jëm. Dinaa ko laaj kan ak kan la, mais ndax Sonko jot gi mu jot nguur gi, moom ak président Diomaye Faye, nërta nekk xal boo xamante ni nar naa lakk seen loxo. Sëñ bi ne ma kaay ma am lu ma la ci leeral, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Moom nag bokk na ci ñi dàq seet, ba tax na ndax làmb yi mbër yi war a daanu ak ñi ñu war a daan, yan record la ñu ciy jox. Mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Seydina Alioune Ndao, borom jaas ji.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaj dégg, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte kontaan, di nuyu alaaj mi bu baax ba macha Allah. Di sant Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam. Di sant Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, Cheikh Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem kilifa diine yëpp ci barke Cheikhul Xaadim Mbàkke. Bismillah.
Sëñ bi, dafa am wax joo ma wax, nga ne ma ren ku maytandiwul mën nga dugg kaso. Nit ki bu bañee dugg kaso, ana lan lay def ba dugg kaso? Nga ne ma secret boobu dinaa ko maye. Mais balaa boobu, sëñ bi, dama dégg ñu ne seet da ngay seet ci biir, di seet ci bitti, di seetal koo xamante ni nekku fi, donte bitim réew la nekk wala donte sax mi ngi toog jàkkaarloo ak yow. Li ngay gis ci seet daanaka day mel ne seetu boo jàkkaarloo ak nit ki rek muy seen boppam, doo bàyyi dara ci seet. Seet ñi ngi la ciy tagg, di la ci màggal.
Jërëjëf alaaj dégg. Seet moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Comme ni ma koy waxee ci émission yi jàll rek. Mbirum seet moom amatul luñ ciy prouvé ci àddina bi yëpp. Àddina wërngal képp amatuñ lenn luñ ciy prouvé, luñ ciy jéem a kii ak yooyu. Ñëpp xam nañ ñu ci seet bu leer. Comme ni ma koy waxee rek.
Waaw.
Seet bi may seet, boo waroon junniy sëriñ, doo gis ko ko ci def.
Waaw.
Di la seetal, di la tudd tur. Di la wax ne la 1 ba 100 tànnal benn chiffre.
Waaw.
Gars yi ci 1 ba 9 la ñuy yem, 1 ba 16 de.
Allahu akbar.
1 ba 100.
Waaw.
Mais la tànnal benn chiffre. Ma wax la say mbir lépp.
Comme nga jékki-jékki daan ne 10 wala 13 wala 16 wala 26.
Jëm ba fu la neex. Entre 1 ba 100 laa wax. Léeg-léeg gars yi dañuy seet, mais dañuy yem 1 ba 9, 1 ba 7, 1 ba 16.
Waaw.
Mais man nag dama lay yóbbu ba 1 ba 100, na la tànnal chiffre bu la neex.
Tey su ma nee 60 77, lan nga may xoolal ci 77 boobu?
Waaw, maanaam day nekk chiffre boo xam ne dafa doy waar lool, ndax ñaari set la.
Waaw. Da nga mën a seet te loolu samay mbir la, damay bañ nga tas ko ci internet bi. Kon closel foofu bu fa dugg. Xam naa fi nga jëmoon. Sëñ bi, ñëwal ci ki nga xamante ni dafay lijjanti ay këyit, këyit yi dëgër. Mu wër fu nekk, sëriñ si di ko nax, di lekk xaalisam. Nga ne ma man boo ñëwee su ma tàmbalee ak yow ci nga xam ne ñaan am na, sëriñ am na. Ki am problème mu papier, kooku ban xeetu seet moo mën a génnee saraxam ba war a mën a génnee liy faj aajoom?
Maanaam ki nga xam ne mbirum këyit la, bu ñu ko seetee, sarax bi ñu lay tegal, boo ko defee suñu borom day def tawféex ci këyit yi ngay lijjanti. Surtout ñi nga xam ne ñi ngi nekk Europe. Wax naa la ko léegi. Am na ci ñu bari xam nañ ñu. Ñu ñu xamagul ñoo tax may wax. Waaye mbirum këyit moom, macha Allah, sarax biñ la ciy wax boo ko defee, ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala day génn ci kàttanu Yàlla ci mboolem këyit booy lijjanti nag, bawuma benn këyit. Surtout ñu féetee Europe ak ñi nga xam ne ñi ngi liggéey si état ak lépp, ndax këyit nekkul mbirum këyit bitim réew rek. Am na ñu nekk bitim réew am nañ këyit, mais am na yeneen këyit yu ñu bëgg. Kon këyit dafa bari façon. Mais mboolem secret ci maanaam këyit lu koy génnee, suñu borom dafa nañu ci tawféex. Yor nañ ci loo xam ne wax naa ko ca émission bu njëkk ba. Da nga koy booleeg meew, te yaakaar naa ñuy woote woon ñëw. Macha Allah, sant Yàlla. Jarul joxe ay témoignage, jarul joxe dara, dinañ ma gis, dinañ xam ne man maa leen ñaanaloon. Dinañ xam ne gis nañ seen i kayit. Kon keneen ki nga xam ne bëgg na ko, su Yàlla dogalee ñu xamante, génn bi mën naa nekk lu yomb lool. Mën naa nekk lu yomb lool. Ndax nag Yàlla suñu borom dafa maye. Te sëriñ si nañu liggéey daal. Boo liggéey rek am résultat. Mais boo liggéey doo am résultat. Toog tëdd di nelaw, nit woo la yónnee la xaalisam nga bloqué ko, loolu ay tappale la, loolu génnewut kayit. Mais secret dafa am. Nekk lu wér. Te man damay liggéey. Comme ni ma koy waxee saa su nekk rek. Parce que nit ki la woo, am ci yow yaakaar. Yow yaa taxaw fii ne lii ngay def. Ki la woo am ci yow yaakaar, waslul àq ci ay mbiram. Mais bul tëdd di nelaw. Tëdd di nelaw mayewul dara. Loolu sax du yëfi góor. Su fekkee ne woote nga ne da ngay génne ay kayit, bu la nit ki woowee, na nga insister ci ay mbiram, liggéey si la nga ci war a liggéey. Secret yaa ngi fi. Nañ dem jàngi ko te liggéeyal ñi nga xam ne dañu am yaakaar ci suñu jëm muy xeebu yi ngir bëgg ñu jàppale leen. Ndax ëppale wuñ kenn dara. Waaye sunu borom moo nu féetale ci wàllu yi ñu di ko def. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ciy liggéey, nekk sama mbokku sëriñ, na nga ci góorgóorlu. Ndax am na yoo xam ne ay détails la ci ab sëriñ. Ay mbiru kayit, ay mbiru noob, ay mbiru bayre, yenn yooyu sëriñ da ko war a métti, dafa war a nekk li ngay fowee. Maanaam kay la ngay war a dem di kërti kërti di jàngi mooy loo xam ne day andi léegi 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 ay milliards.
Ci loolu nga war a gën a dem foncé. Mais am na yoo xam ne maanaam day nekk primaire ci sëriñ, dafa war a nekk primaire. Nga xam ne day ñëw ci nga góorgóorlu ci gérer ko léegi, suñu borom def ci tawféex. Waaw, Yàlla dafa bari sutura. Waaw, Yàlla dafa bari sutura.
Seydina Alioune borom jaas ji, tey boo waxee ñi sant Ndaw, surtout sa maam bokk na ci ñi dàq ubbi nit ki ci wàllum wërsëg ak alal ci diwaanu Saloum. Sëñ bi, tey ma ñëw fekk nga teg leget, teg li nga xamante ni moom mooy xànc yi nekk ci biir ak kook, mais dama gisaat ci wet gi nga teg siwo ak bale. Secret yi nga xamante ni cosaan la loo xamante ni seen biir kër, ku yàgg ñëw foofu, yàgg faa sangu si, fekk si fa góor gi, da nga naan gis góor gi daan teg yii. Tey Yàlla yow la fi teg, nga jël yi di ko teg, di ci faj aajo jaam ñi. Lan nga ci mën a leeral Sénégal yi xamul? Ñi xam nag taxuñ may wax, mais ñi xamul.
Maanaam lii alaaj dégg dafa nekk sangat bu doy waar. Ñu bari xam nañ ko. Ñii ñëw fii di ko laal bari nañu. Mu nekk sangat boo xam ne maanaam lii di rab ak cat ak liggéey boo xam ne maanaam dem nga fu nekk jàpp ne liggéey bii du toj. Boo ñëwee boo ko sangoo benn yoon ci guddi googu di nga nelaw ba découragé, ndax liggéey yi nekkoon sa yaram day toj. Waaw, ak ñi nga xam ne rab da leen di yàqal. Ñi nga xam ne tam dañuy toog tëju di wéet di jooy. Dañuy toog di wéet di jooy te kenn du leen def dara, ndax jafe-jafe yu ñuy am. Benn mën a nekk am nañu xaalis, waaye am na lu ñu yëg seen yaram loo xam ne bu ñu wéetee dañuy toog di jooy. Ñooñu leket bi moo aay ci ñoom. Boo ko laalee ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla day def tawféex ci saw yaram. Suur bi nga ko njëkk a laal, yow yaay waxal sa bopp. Leket bi mën naa ne njëriñ li, ki ko laal du ma ko wax, ki ko laal moo tax may expliquer. Moom leket gi.
Ay waatal ci li muy def.
Waaw, maanaam day toj liggéey, di dindi ay cat, ba pare di canaliser àndandoo bi nga xam ne ànd nga ak moom. Rab bi nga xam ne day yàqal nit. Rab day bloqué nit ci lépp, ci relation, ci am-am, ci sa diggante ak maanaam say wayjur, sa diggante ak sa borom kër, rab da ci yàq. Rab comme mook nit ñoo yem. Ni ngay gisee nit bu seytaane boo xam ne day dugg ci famille tas famille ba, dugg ci réew tas réew ma, noonu la rab di def, di dugg ci nit yàqal ko viam yépp. Kon nag sangat bi loolu moo ko tax a jóg. Mbirum rab da cee te dañ ciy insister, di ci insister waat, ndax gis nga lii di rab ak cat, ku ci mucc jarul ngay ragal liggéey. Ndax ñaar yooyu ñooy lay yàqal, nga toog wéet di jooy, wala mu dugal la sax ba nit bañ la dem di la liggéey.
Mais si rab mën na tëj doomu aadama ba du am dara ci wàllu wërsëg?
Waaw.
Ah bon?
Rab day tëj nit ba du am dara. Rab day tëj nit ba maanaam doo am dara. Parce que tey bu liy indi loolu, liy firnde ji mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne jigéen lay nekk wala mu nekk góor, war a am borom kër, war a gis ak nit ñu baax ñi te du leen gis. Wala kum si gis tey bu subaa nga wan ko ginnaaw te du leen def lu tax ñu wan ko ginnaaw. Waaye rab bi àndandoo bi moo koy def. Te nekk loo xam ne nag ñu bari dañ koy banaliser, wala ñu bari ñu ngi ciy wax te xamuñu maanaam puissance bi mu am pour di bloquer mbiru doomu aadama bi ci wàllu wërsëg, ci wàllu wér-gu-yaram ak digganteem sax ak ay relation yëpp, rab da koy yàq. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi toog, jugal ci sa bopp ci mbiru rab ak li nga xam ne maanaam mbiru cat. Man ñaar yooyu dama ne moom laa gën a ragal ci liggéey sax, rab ak cat. Te leket bii nii, ñett yooyu ma la wax ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala, am na yeneen yu si nekk sax yoo xam ne da koy def si ne nag nit léeg-léeg nit sangoo ko ne ma gis naa leneen, ma ne ko loolu nag kon yow yaa ko ci yokk, mais dama ne man ci ñett yooyu laa koy yemale. Su ko defee yow mi ko laal di nga gis, ndax njëriñ dafa bari, yaatu, dafa yaatu. Te yow da ngay gis ne lii lii ak lii la, fekk am na keneen ku ci gis leneen. Kon nag njëriñu leket gaa ngi noonu, waaw.
Secret bi nekk ci càngatal bale gi.
Waaw, bii moom dafa nekk sangatu kilifa alaaj dégg. Bii bokk na ci sangat yi ma gën a wóolu. Tey am na ñoo xam ne dañuy am seen borom kër mu jekki rek wan leen ginnaaw dem yoonam. Wala ñu xamante kilifa goo xam ne da leen a amal njëriñ, yoraloo leen seen lépp, bala ñuy waaj a mariage mu wan leen ginnaaw. Lii da koy xëcc. Buñ koy defar nag, bale gi booy xëcc ci kanam ngay jëlee, ci ginnaaw ngay jëlee, mu ñëw ci sa jëmm. Dégg nga de, nii nga koy def. Waaw, gis nga lii ci biir nii. Lii doomu kóoni la. Te mat nañ yu bari ci biir. Daf ci am yu naan ndox diig ci suuf. Kóoni xam nga garab gu kawe la. Jëmmi sangat bi am na yeneen garab yoo xam ne yu kawe lay doon. Moo tax boo koy sangoo da ngay gis ñu yëkkatiku. Su fekkoon ne xamante woon nga ak ñoom, maanaam ñu wan la ginnaaw. Tey même ñiy liggéey si nguur sax, wala ñuy liggéey si administration yi nga xam ne ci ministère yi la ñu nekk, wala si école yu mag yi, wala ñu nekk si société yi gën a mag, su ñu bëggee kilifa gi di leen gën a jox bopp, sangatu bale gi ngay laal. Sangatu bale gi ngay laal. Même tey sëriñ sax mën na koo sangoo. Sëriñ bu taalibe mi wan ginnaaw mën na koo sangoo, ndax day xëcc ay nit. Waaw, lu dem lu la amal njëriñ wanoon la ginnaaw, Sangatu bale gi da koy xëcc ci kàttanu Yàlla.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Seydina Alioune Ndao borom jaas ji mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek dina ko jot. Sëñ bi, dama dégg ñu ne samp tamit, ginnaaw góor gi da ko daan def muy sa maam. Tey am na loo xamante ni yéen bi ci yow la tege. Ki bëgg ñu samp ko ci place, ki bëgg ñu samp ko ci entreprise, mais ki bëgg ñu samp ko tamit ci wàllum alal, lii tamit bëgg naa nga am loo ci leeral.
Am na benn béjjën bu ma teg foofu, alaaj dégg rek ma koy jox, waa toxalal loolu jox ma ko ma woon la. Pour ñi nga xam ne ci wàllum place, samp ci wàllum place. Dama koy bañ a yëkkati mu mel ne arme balance ak image beeg yooyu. Waaye lii samp la ci wàll lii, fu mu nekk ay nit duñ fa jóg ci kàttanu Yàlla. Ay nit ñu am njëriñ laa wax nag. Waxuma ne ay ñëw rek toog di naan attaaya. Déedéet, loolu taxul ñu naan mbooloo. Gis nga bayre wala luy woote, la tax a jóg woote ba nañu wuy ci loolu. Maanaam ne damaa yor place, bëgg lu ma ci samp pour mu place bi ñu samp ko, nit ñi di fa ñëw. Du maanaam nit ñuy ñëw di fréquenter di waxtaan. Mais da nga koy samp pour jëndkat yi di dugg ko génn, pour moom mu mën a am gis boppam ci li muy def. Ba jën bii nii du bëgguma ko woon sax wane. Waaye bari na loo xam ne ci mbirum samp ci place, sunu borom day def tawfeex fu mu nekk. Ah, jàmm daf fay am. Bii nga gis maa ko moom, du jug sama wet. Dégg nga de? Bu fekkee ci samp tamit ci mbirum place ak kër. Bu dee kër, am na ñeenti ñaq yu ñu ciy joxe, yoo xam ne ci quatre coins yi lañ koy def. De kër ga dépense du fa manqué, rab du fa yàq, doomu aadama buy yàq du dugg ci biir kër ga. Jinne ya yi yàq dañuy toxu. Te ci ñeenti ñaq yooyu lañ koy def. Suñ koy liggéey dina am Alxuraan, dina am dugub, ceeb ak ya ca aju ak yeneen yoo xam ne duñ ko tudd. Maanaam ñuy samp ci ñeent yëpp. Bu dee place la nag, benn bi rek doy na. Benn bi bu dee place, bu àndeek bii nii ñu wane léegi, maanaam mën naa andi mbooloo, mën naa tax li ngay liggéey am xéewal. Ndax lépp lu waay di def bu la ci nit ñi wut si wut. Waaye boo defaree place bi nag ngay defee sa yaram. Sangu ci mbiru bayre yi. Sangu bayre bu saf pour place. Sa place bi dox, yow tamit nga dox. Ndax place bi bu dee dox te yow doxoo tamit, mën naa bañ a am correspondé quoi. Ndax yëpp dafa war a ànd. Yaram wi neex, place bi neex, nit ñi di dugg ak génn, xéewal di am. Ndax looloo tax nga tijji sa place. Waaw.
Seydina Alioune Ndao, mbokk yi, borom jaas ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Nga ne ma néew kàttan, dama ciy liggéey loo xamante ni c'est rarement nga dox ba dajeeg sëriñ buy liggéey lu mel noonu, parce que dafa am côté boo xamante ni Alxuraan nga koy booleel. Ki tële te bëgg di sëy lu yàgg yàgg te du gaaw a daanu, fan nga mën a jaar ak moom ba dimbali ko?
Kooku ñu ngi koy liggéey ci sirru yaa xayyu yaa qayyuumu yaa qawiyu yaa matinu. Ñeenti tur Yàlla yooyu. Mu ànd ak ay Alxuraan nag. Dégg Alxuraan lu ne ngi ci. Ñaata yoon lañ def émission te mosoo dégg ma wax la waxu ngóora? Booba maa ngi ci gëstu gi pour am ci lu wér. Jarrabu ko nag ba xam ne lii ndekete te loo ci xamul, garabu ngóora googu da lay may kattan ba noppi. Bu fekkee ne dawoo am tout tànk, da koy yombal ci yow. Su fekkee ne maanaam yëf yi mi ngi daan dox waaye nem ni doxee kontaanoo ci, maanaam boo jëlee garab googu noonu, macha Allah rabbi, da ngay am kattan bu baax a baax ci wàllu sëy. Te mu nekk loo xam ne lu am solo la. Il faut ñu dimbali si nit ñi. Am na ñoo xam ne alay dégg maa xam nga ne cat moo tax munu amuñu, ñu nekk impuissance sexuelle.
Cat dana yomloo nit.
Cat day néewloo doole nit ci sëy. Xam nga tey souvent buñ nee la ko yoom mooy ki mënul dara, mais am na koo xam ne mën na dara, mais day gaaw a egg. Loolu yaram bu fasul moo koy def. Imagine bu fekkee ne tey, te aussi nañ fonk sport di ko ci boole. Booy sanguti cat, di sport, di jël garabu ngóora gi may joxe, jigéen du la yab. Jigéen du la yab te doom dina la yomb ci kàttanu Yàlla. Xam nga doom Yàllaa koy maye. Waaye li ma tudd léegi, ñaari ñeenti tur yooyu, tur Yàlla la. Ah, kon dèjà man du ma ci dara. Alxuraan bi ku ko moom Yàlla. Dañuy ñëw rek jaar ci. Comme ni nga yoree si micro bi ni tàllal ma ko may wax nit ñi di ko dégg. Du dëgg? Noonu la demee nag. Daa jaar ci ñun jàll, waaye Yàlla mooy def lépp. Waaye mbirum ngóora moom côté boobu, bëgg naa góor ñi gën cee góorgóorlu. Te ñu bañ a kii ci seen xel yi. Ñu bañ cee def na man carrément mënatuma dara rek naa bàyyi. Waaye soxna yi lu leen di bëggal bu ñu liggéey sonn ba ngoon da ciy am solo alaj dégg. Kon nag nañ insisté ci loolu. Te jëfandikoo garab gi nga xam ne ñoo ngi ko ciy joxe. Te mos ko nag ba xam li muy saf ñu koy joxe. Alaj dégg.
Sëñ bi, nopp ñu ñëw ci andi ci ay waxtaan bu yaatu, muy ki bëgg jëkkëram jox ko bopp, bëgg ko, lu mu ko wax mu def ko, waaye ki bëgg tamit jabaram bañ koo mooy bëgg ko ba fonk ko. Boole góor ak jigéen seen diggante ra tax neex, lu ci gën a gaaw?
Nopp moom alaj dégg yi ñu ci am dafa bari. Waaye comme ni ma lay wax rek, man tout le temps damay jàng. Soo ma waxee ne lii lii la, damay wëri bu ko gën a fort. Waaye dañ ci yor boo xam ne si jamono jiñ toll nii, jooni jooni la.
Noob la boo xam ne dañ koy def fañ ko war a def. Dugal ko ci taatu ànd am li ñu bëgg. Ci nu mu gën a gaawee ci mbaaxu Yàlla ak kattanam. Noob goo xam ne gu doya doy doy waar la. Du ñëpp laa koy defal de. Déedéet, du ñëpp laa koy defal. Ndax am na ñoo xam ne buñ jekkoo duñ baale. Waaye ñi nga xam ne seen jëkkër yi jekki nañ jekki dem ci dem goo xam ne jaaduwut, wala seen soxna yi dem ci dem gu jaaduwut, nan ma woo ma régler situation bi. Ci kattanu Yàlla laa wax nag. Wax naa ko léegi, kenn munut, kenn amut, Yàlla moo man. Waaye noob moom googu jooni jooni laa koy woowee. Goo xam ne macha Allah da nga koy def léegi gis ko léegi, du yàgg. Ay façon yu bari la nag. Maanaam su ma xoolee, xool degré bi nu mu toll, ku ci nekk xam naa bi ma la war a yan. Am na ñoo xam ne bi ma mujjee tudd léegi àttanuñ ko. Day metti ci ñoom ndax dañ lay sonal. Xam nga tey nit tey ñaan bu nangoo sonal borom, soo ko déggee tey di nga bëgg nit ki wut si la, nga di ko nopp, di ko nopp ba mu ñëw nag mujj laa sonal nag. Ndax dootu la may dara, dootu dem fenn. Te xam nga bu dee góor la war a dem liggéey, toog ci sa wet rek, bu yàggee sëy ba day tas ndax du am lu mu la jox. Waaye nag li ëpp solo mooy fu mu toog xelam nekk ci yow. Bu wàccee liggéey du jàdd fenn. Tout droit lay def ñëw ci kër gi. Bu dee soxna tamit, ndax léeg-léeg ngi soxna soo xam ne mooy ëpp borom këram xéewal. Borom kër gi di xaw a souffrir tuuti ci côté. Donc loolu am na yeneen programme yoo xam ne mën nga ko faa teg ba maanaam ngeen déggoo déggoo gu wér. Nga am borom kër tamit mu yor alal ju bari ne lànken du la ci jox. Boo ma wooyee insha Allahu rabbi lay sa wërsëg dina la ko jox ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala.
Sëñ bi, ñu jëm ci tabaski. Ñu dégg mag ñi daan wax naan tabaski xarma léppam secret la. Ñu ne buum nga secret la, béjjën ba secret la, waaye der ba tamit secret la. Tey loo ñu mën a waxal ci xarum tabaski, loo xamante ni ngëneel la yoo xamante ni nit ki mën na cee jaaree mystique ba faaw?
Maanaam xaru tabaski dafa bari ay mbir yu bari yu ci am. Fi ne xaru tabaski, béjjën bi ñuy samp muy béjjënu càmmoñ bi mooy féete suuf. Béjjën boobu mbaa xam nga ne alaaj dégg am na secret yu ñu ciy def ci kër. Musiba du fa am. Kër ga mën nga man góor ga mën naa dund ba dee doo dégg coow, doo dégg histoire. Ndax xam nga histoire lu koy waral? Seytaane nit wala seytaane jinne mooy dugg ci kër jaxase leen. Waaye béjjën boobu noonu boo ko luqatee, am na secret yooyu bind dugal ko ci, xam nga dama ko war a maye, xaw ma daal damaa war a, ndax daa nekk loo xam ne secret mag ñi la. Te wax dëgg Yàlla, secret ak sàkkaraayam kenn du ko weer. Te mag ñi dafa am loo xam ne heure boo ko waxee ñu rocc mboot mi ci yow, su ko defee keneen def ko gisul dara, nga naan kii nangam nangam, déedéet, dañoo rocc mboot ma. Waaye béjjën boobu kese laa ci wax, du ma ci wax ci leneen, ndax tey dafa am njëriñ boo xam ne dafa ëmb lépp. Xam nga tey kër su baaxee, bu ka fay nekk day baax. Mais kër bu amee coow, xuloo, liggéeyante, kër googu dina dox? Te nag kër yëpp ci la ñuy rey xar. Béjjënum càmmoñ boobu daal am na secret buñ ciy sox suul ko ci digg kër ga. Ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala, kër ga moom jàmm rek a fay am ak i xéewal. Te kër ga kenn mënu ko yàq, ndax am na suuf yoo dañ koy yàq. Ku fa dëkk faatu, wala ngay feebar tout le temps, wala sa njaboot gi duñ barkeel, duñ am dara. Am na kër yoo xam ne dañuy xëy di ngërti ngërti ba ngoon duñ am dara. Te loolu am na lu ñu def ca kër ga, doo fa andi dara. Man ngaa génn léegi am dara, waaye xaalis ba duggaat ci kër gi. Kon xam nga ne loolu benn nga jaar ca baar ba mandee ko, wala nga jaar ci yeneen jigéen ñu lekk ko la ca kër ga la. Kër kon dañ koy ñàkk ci liñ njëkk wax léegi, waaye secret ci xarum tabaski mi ngi noonu.
Mi ngi noonu. Sëñ bi, noo gisee jamono ji ni muy doxee, surtout Sénégal actuellement, ñu folli président, fal président bees, mais tey bi Diomaye toogee yàggul, mais gis nañ Sénégal yu bëri di génn di ñaxtu naan réccu nañ fal gi ñu fal Sonko. Lan ngay digal Sénégalais? Dañoo war a xaar wala sax déception bi nga xamante ni am nañ ko da nga koy dëggal?
Maanaam man moom ku ne xam na ne man ñii ba ñuy soog a ñëw man faraluma leen. Waaye nag dëgg Yàllaa ko moom, du dëggu kenn. Nit kenn du ko jiital di ko fakkastal. Gis nga nit Sénégal bu demee nii dëkk bi du dem. Parce que mënoo toog di xeex diw dafa yàq dëkk bi, diw dafa yàq dëkk bi, diw dafa yàq dëkk bi, xeex. Ñu fal président Bassirou Diomaye Faye ci fal gu leer goo xam ne gu wér la. Mu nekk tu tànk ànd ak Ousmane Sonko. 2 weer nga bëgg leen a sëkkatal. Bugguma, maanaam bañuma ko wax nag ne lii ak lii, mais nañu bañ di contesté wala ñu opposé goo xam ne dina tax tey ñi fi nekk duñu mën a liggéey. Ndax gis nga jàmm dafa baax. Te tey suñ leen mayee battement, xool fii ak 2 at ba 3 jàpp 4, Yàlla mën a def surtout di leen ñaanal. Ndax Sénégal bu baaxee, baaxalut Diomaye, baaxalut Sonko, ñun ñëpp la baaxal. Comme yéene bi ci président Macky Sall amoon te def fi liggéey bu rëy nag dem ba ko fi. Loolu la ñuy ñaan président Bassirou Diomaye Faye continuer ko ak Ousmane Sonko mi ngi ko àndal ak mboolem ministre yi. Kon na Sénégalais yi dal te.
Te teey.
Waaw.
Nañu bàyyi ku ñu fal 3 fan. Ñu bëgg a taxaw ne la gis nga Yàlla moo fi teg Bassirou Diomaye Faye. Yàlla moo ko fi teg. Yàlla mi ko fi teg nag dina ko roof kàttan. Même ñun suñ ko gisut, Yàlla dina xam ne kii def naa ci moom li ma war a def ci moom. Kon nañ ko dimbali, teg ko loxo, te ñi koy liggéeyal ñu góorgóorlu. Waxuma sax ñuy opposé wu, ndax réew bu amul opposant neexut. Mais ñi nga xam ne ñi ngi ci ministère yi, nañ baral seen loxo te xam ne askan wi dañ leen a sas. Ousmane Sonko na góorgóorlu te bañ a dugg ci ay détails. Ndax moom coow li yëpp moo ko waral. Su président Diomaye faloo, barkeem la. Kon su demee ba demee nii, lépp loo xam ne day defaral Diomaye, président Diomaye, war na koo def, ndax ñëpp yëg tàccu nañ ko ba noppi. Kon na dimbali Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, ministres yi ñu góorgóorlu, fas yéene liggéey, te xam ne maanaam dañ leen a fal ci fal goo xam ne mosuñu ko fee fel président. Ñu nekk ay xale ñoom ñëpp, ndaw ñi am ci ñoom yaakaar. Nañ xool luñ ciy dindi ak di ko defit, nañ ci xool loo xam ne bu gaañ kenn, ñu daal di koy def. Ndax suñ ci gaañee nit ki nga xam ne moo la voté loon, bu jekkee-jekki fa mu doon liggéey nga jëlee ko te neewoo ko fii nga jëm, gaañ nga ko ci xol. Kon nañ teg lépp ci yoon te bañ ko yàkkamti, ñu liggéey sunu Sénégal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Sëñ bi, dama gis butéel bu ndaw bi nga koy joxe, dafa mel ni nag butéel boo fonk la.
Waaw, yéex na.
Waaw, bii tey bëggoon naa nga ñëw ci.
Waaw, butéel yi dafa am solo. Waaw, butéel yi dafa am solo. Boo gisee am na si yu bari yoo xam ne dafa kii, waaw, yi ñu koy joxe moo bari, moo tax dem na ba boo gisee dañ ci def suñu étiquette pour bëgg fu mu dem ñu xam ne lii suñu butéel la, ñoo koy joxe. Maanaam yi nga xam ne moo nekk ci leket gi, léeg-léeg di nga gis koo xam ne mënut a déplacé wu ñëw di sangu si fii. Su ko defee si butéel yi lañ ko koy defal, yónnee ko ko fu mu mën a nekk ci àddina bi, mu jot ci butéel bi, sangoo ko, yëg li muy yëg ci comme ki sangoo leket gi. Moo waral butéel yi. Butéel yi day dox ci mbirum cat ak ubbeeku. Ndax boo xoolee bii nga ma jox nii, bu ubbeeku bi la. Dégg nga? Bu ci nekk am na prime. Bii nga ma jox nii bu ubbeeku bi la. Am na cat, am na ubbeeku, am na boo xam ne rab lay faj. Am na boo xam ne mooy mbiru nguuru bi nga xam ne ñoo ngi koy joxe. Muy garabu nguuru bi. Nga xam ne fa tabaarakallaa da ngay sant bu baax a baax. Waaye butéel yii nii, boo ko sangowee, bu fekkee cat bu bari mi ngi ci sa yaram, sunu borom mën na laa dimbali. Bu fekkee ne liggéey mi ngi ci sa yaram, si saa si day toj. Amut sangu sanguwaat. Benn yoon ngay sangu, yëg ne am na lu nekkoon sama yaram dañ na. Waaw. Secret yu wér moo ci nekk. Ay alquran ak sunguf. Alquran ak sunguf ak cuuraay parfum moo fi nekk. Waaw, bu ci nekk nag am na lu muy àndal. Boo gisee yëpp dafa jeex, 200 bouteilles moo fi nekkoon. Mais léegi dafa jeex. Ndax wax dëgg Yàlla nit ñi dañ koy jël ndax jot nañ koo xam ba pare. Moo tax mbiri butéel yi moom am na solo lool, alaaj dégg.
Borom jaas ji, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di la sant alaaj dégg, di sant alaaj Medun ci coono yi nga xam ne dañ leen koy teg saa su ne ngeen di déplacé wu di ñu fekk fu ñu mën a ne. Yàlla na Yàlla taxaw te yëkkati seen bi di MPROD, ndax ñun mooy sunu kër. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, def fi barke. Sunu réew mii di Sénégal, nañu ànd boole xol yi. Soxna yi nañu yërëm seen borom kër yi si fête bi, même bu dul fête bi. Góor Yàlla yi nañ yërëm ñi nga xam ne maanaam ñoo di soxna yi. Ndax gis nga, jigéen amul doole. Jigéen amul doole. Te jigéen xat-xat bi boo ko ci toppee, mën ngaa def lu ëpp te fekk la muy def yëpp si saa si loolu day dañaat ci moom. Kon na góor ñi yërëm jigéen ñi. Nañ leen yërëm te comprendre leen. Waaw.
Ama Baldé Gris tamit, làmb jooju tamit doo jeexal te waxoo ci. Combat de choc, combat de l'année.
Làmb ji, waaw, làmb ji moom, wax dëgg Yàlla seetuma ko ba gis si dara. Waaye xam naa dina nekk làmb ju neex. Dina nekk làmb ju neex. Waaye su may wax dama naan Gris Bordeaux na insisté ci mbiru mystique. Ndaxte du ma ne toj la na sax, mais bari na ay affaires yoo xam ne xew na këram. Te ay yëf la. Ay yëf la. Na góorgóorlu kon moom bala ñu koo jekku si mystique. Waaw. Waaye nag gisuma ci ne kii daan wala nangam. Waaye gis naa ne daal su góorgóorlu ci mbiru mystique mën nañ koo yoxosu. Dégg nga de? Waaw, moom bu seetaanee dina xam li may wax. Ndax loo gis rek, Gris nit ku baax la. Ama Baldé nit ku baax la. Waaye Gris xat-xat yi fi jaar ak yëpp ak rakkam ak yi xew ak yooyu yëpp, yëpp ay mbir la. Na gëstuwaat bu baax. Ndax mbir moo gis am na lu ko waral. Te léeg-léeg nit ku baax dañ lay jël bu max la ci loo xam ne sax du sa jikko. Wala ñu lay dugal ci ay détails yoo xam ne daanaka yow nekkul loo xam ne loo bëgg la. Kon nag Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñëpp.
Ak mbër yi nga xam ne ñi ngi bëre, ak ñi nga xam ne mooy nekk ci réew, politiciens yeeg artistes yeeg ñëpp, Yàlla def ñëpp juboo. Suñ kilifa diine yi, suñ borom yàggal leen fi te ñu ànd ak wér. Sama mbokk sëriñ si, nañ góorgóorlu ci yittee taalibe yi. Nañ góorgóorlu bu baax ci yittee taalibe yi, ndax nit bu la yaakaaree woo la, ah, dafa jaaxle, te nit warta jaaxle ñëw si yow, jaaxleem du yokkoo si yow. Loolu gàcce la. Nit ki jaaxle woo la, ñëwaat di jaaxleem gën a yokk, loolu gàcce la ci sëriñ. Nan ci góorgóorlu ci jox taalibe war ma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey ki ñu dalaloon borom xam-xam la, waaye surtout wàlliwu la, muy Seydina Alioune Ndao, borom jaas ji. Ñëwoon doon seq ak moom waxtaan ngir leeral xam-xam, waaye ngir leeral ngën li nga xamante ni bu ci nit ki tegoo rek ak dundam mën na faa jaaree jag. Moom nag kilifa la te borom xam-xam la te ku Yàlla dimbali ci wàllum baatin la. Lii muy def ci ay maamam la ko dondoo, muy ko seetlu, ko ragal Yàlla. Xalwa tamit li mu koy faral di dugg di ci faj aajo jaam ñi bëri na. Ay ci mbokk numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.